Bu baax rek.
Kon
Di leen encouragé ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon defal ñaan sëñ bi, na ñëpp maas nangu ñaan. Sëñ ñang ngi lay saare bu baax, sëñ ñang, jërëjëf.
Sànni ci tuuti rek.
Waaw.
Ñu tuub baax sëñ bi.
Waaw.
Waaw, maanaam mu mel ne mbir mi comme ni ngeen ko doxalee nii ak si bi tey. Wax dëgg lu am solo lool tey, lu ñu neex la. Tey lu ñu yëg la. Ndax yëg gi ak yitte ji nga xam ne jox ngeen nu ko. Tey wax dëgg Yàlla bu leen neexoon te mu demee neneen. Kon nag dañuy sant suñu borom bu baax ci liggéey bi nga xam ne moo ñu dugal. Ah, ñu nekk di ci ndab ndab yi bu Yàlla dogal lii di nit fekk si. Tey nag ngeen amal ko nag ci jëmm joo xam ne nag maanaam daa nekk, daa bokk ci ñi nga xam ne dañu mën nañoo wax ñu fi yàgg lañ. Di fi yëngu. Waaye tamit ñu ay royukaay lañ. Maanaam ci pësteef, ci wane jom, ci taxaw muy sëñ Ibrahima. Ñun ñëpp mën nañ ko seere. Wala naa si maanaam ëpp ko pësteef ci mbir moom yomb. Waaw, doona des ma si yëpp, waaye du yomb moom. Ndax koo xam ne day tawat nga koy seen ko yërëm ko. Waaye du tax mu nangoo dem nopp ji. Dajay nekk rek. Nga xam loolu noonu, loolu daje ñu ne ñu moom ay yooni yoon. Te moo ci jiitu foofu. Loolu yàgg ci moom la. Lu dee ci xolam la. Kon loolu ñoo ngi leen koy seeral. Liggéey boobu daal nga xam ne ñu ci nekkoon, ànd ko ñu ba Yàlla dogal suñu borom dafa Yàlla mu sutante. Ah, Yàlla suñu borom nangu te ful ko. Te it suñu Fall bi fi tegit, wax dëgg Yàlla ko am pëstéef la. Te it wax dëgg Yàlla boobu ba léegi kenn mel ne Ba Ndiaye jógu fi.